Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di Juan Branco la dina koy yëkkati ginnaaw bu mu jotee nag ab convocation ngir mu mën a ñëw fekkee si audience bi nga xamante ne rek moom lañ nam amal ca kanamu Cour suprême ni ki le 17 novembre bi ñu dëtmal 2023. Moom Juan Branco nag la mu dal di xam ne rek da ci kontaan lok bu ñëw nag di layal ki nga xamante ne nag moom mooy client, waaye nag dina përëx ndollu rek daal di waxaat nag injustice bi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko rek mu ngi koy dund ak ki nga xamante ne rek moom mooy sénégalais, ñenn ci sénégalais, rawatina jeunesse bi, ginnaaw bu ñu leen torturé ba noppi rek, mbugal leen, naqaral leen ba noppi rek, waral ñu ci bëri rek di jël jamono ji mbëkk mi di wutali bitim réew, Barça wala Barsaq. Ba tey rek la mu daal di xam ne moom Juan Branco moo di ne nag bu fekkee ne rek gouvernement bu Sénégal dafa pare rek pour daal di koy ñëw mu ñëw layal si kii di Ousmane Sonko, kon nag ak mbëgte dong rek la ci daal di amle. Ba tey rek la mu daal di xamlewaat mooy nag yoon la rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy sénégalais yi ñu jëlaat seen ressource te bàyyi nag sàcc bi nga xamante ne rek gouvernement bu Sénégal mu ngi koy sàcc jamono ji. Nag dafa mel ni rek ronkañu bu ronkañu baadoola moom mooy siim cerey buum. Kon nag jot na rek ñu bàyyi leen seeni ressource ba noppi rek fexe fee jëlee soldat français yi nga xamante ne ñu ngi ne xuus ci biir dëkk bi te amuñ ci benn liggéey. Beneen bi ci toppaan nag mu daal di yëkkatiwaat ay kàddu nag di àdd ci sàcc ku métti gi nga xamante ne ñu ngi koy def suñu wàllu napp gi, wàllum énergie ak gaz beeg pétrole yi. Kon nag jot na rek ñu bàyyi ndaw ñi nag ñu daal di gérer seen bopp nag seeni moomeel, ndax mbir mu nu mel mooy tax nag ñu bëri ci jeunesse bi rek di fépp. Waaye nag moom la mu daal di xam ne en tant que avocat dina sawar lool nag ngir ñëw layal si Sénégal, rawatina nag ñooñu di ay jeunesse yi nga xamante ne rek dañoo désespéré nag, moo tax ñu ci bëri rek di wutali mbëkk mi. Ba tey rek moom Juan Branco nag la mu daal di xam ne waat rek mooy jot na nag mu daal di ñëw plaider bu baax askanu Sénégal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.